Man nag balaa may poser sama question, dafa am way wu ma bëgg ñu wayal ma ko.
Bismillah.
Parce que man samay commande rek laa yor.
Dëgg la.
Li ma bëgg ñu wayal ma ko daal mooy njiinoo njiin. Bàyyi laay, maami Baye Laay, maami.
Baye Abdoulaye.
Maami Baye Abdoulaye Thiaw.
Sanga
Sang siine.
Yaay ramu jàmm.
Loolu daal laa bëgg
Kon nag soxna Xujja.
Sanga seene Alassane yaay ramu jàmm ñi.
Yaay ramu jàmm ñi.
Njiinoo njiin.
Baay Laay.
Maami Baye Abdoulaye Thiaw. Sanga seene
Maam Baay Laay. Yaay ramu jàmm ñi.
Yaay ramu jàmm ñi, njiinoo njiin. Baay Laay. Maami Baay Abdoulaye Thiaw. Sanga seene Maam Baay Laay. Yaay ramu jàmm ñi.
Yow yaay ramu jàmm ñi, njiinoo njiin. Baay Laay. Maami Baay Abdoulaye Thiaw. Sanga seene Maam Baay Laay. Yaay ramu jàmm ñi.
Yaay ramu jàmm ñi, njiinoo njiin. Baay Laay. Maami Baay Abdoulaye Thiaw. Sanga seene Maam Baay Laay. Yaay ramu jàmm ñi.
Yow yaay ramu jàmm ñi, njiinoo njiin. Baay Laay. Maami Baay Abdoulaye Thiaw. Sanga seene Maam Baay Laay. Yaay ramu jàmm ñi.
Yaay ramu jàmm ñi, njiinoo njiin. Baay Laay. Maami Baay Abdoulaye Thiaw. Sanga seene
Macha
Yaay ramu jàmm ñi.
Yow yaay ramu jàmm ñi, njiinoo njiin. Baay Laay.
Macha Allah.
Diinum Yàlla ma jib na. Sanga seene njiin Kumba Ndooy. Yaay ramu jàmm ñi.
Yaay ramu jàmm ñi, keneen jëli.
Waaw, waaw.
Allah. Yàllaay dogal dogalam ya. Moo yónni Baay Laay Maadi yoo. Feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba, kañeen jëlil. Allah.
Buur Yàllaay dogal dogalam ya.
Yàlla yónni Baay Laay Maadi yoo. Feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba, kañeen jëli. Allah. Yàllaay dogal dogalam ya. Yàlla yónni Baay Laay Maadi yoo. Feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba, kañeen jëlil. Allah.
Buur
Yàllaay dogal dogalam ya. Moo yónni Baay Laay Maadi yoo. Feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba, badul bu duur. Baay Laay. Samsu sumus Maam Baay Laay. Yaay gën ji mi def Maam Baay Laay. Yaay ramu jàmm ñi.
Yaay ramu jàmm ñi, badul bu dóor. Baay Laay. Samsu sumus Maam Baay Laay. Yaay gën ji mi def Maam Baay Laay. Yaay ramu jàmm ñi.
Tabaarakallah. Ah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Ah, waaw.
Bala ngeen di dem. Nit ku baax, El Hadj Jibril Fall bu yëmbal, xam ngeen ko. Gabi.
Jibril Gabi.
Te jàkkaarloo ak raw du maamam Seydina Limaamu.
Sunu wëllëre la, sunu wëllëre la.
Nee la maam Cheikh Mamadou Lamine Dramé dëggaloon ne Mouhamadou Laye ni bu ñëpp melee ni kër Seydina Limaamu ba Limaamu feeñoo ñu laaj ko, daf leen ni bu ñëpp melee ni njabootam safara gent. Moo xam lu tax mu wax ko. Waaye baat bii ngeen di yëkkati bii la Cheikh na Cheikh Saad Bouh dénk waa këram. Jibril ne jox na leen 100 000 daayira bi. Nee na yow it jox na la 100 000 addiya Seydina Limaamul Mahdi Muntazar.
Yal na ko Yàlla nangu.
Modou demal.
Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf maam Thierno, ñu ngi bëgg lool. Ndax ñun dañoo dëkk ak njabootu Seydina Limaamu.
Ndeysaan.
Imaam Saxiir Gay nekkoon jàmbaar.
Ndeysaan.
Soxna Ndey Waraxa nekkoon jàngalekat. Jaar naa ci kalaasam mu jàngal ma sixième, jàngal ma cinquième.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa man ak ñoom ñoo dëkk.
Ah, kon yow ci kër gi nga bokk.
Question bi may posé nag mooy dama waxtaan ak mag. Mu ni ma Seydina Issa dafa amoon personnalité ci jamono.
Wallahi, dëgg la.
Ma bëggoon nga ñëwal ma ci personnalité bi mu incarné woon ak ni mu doon dundeek nitu jamono moom Seydina Issa.
Wallahi, laaj bu am solo la. Laaj bu am solo la. Gis nga Seydina Isa.
Ngir déggal personnalité boobu, ci 1925 ci la ñu ko jox benn légion d'honneur, tubaab yi tudde ko le grand marabout. Waaye loolu yëpp nag, grandeur am fa mu gën a feeñe, yéen jàngalekat yi, yéen yarkat yi, xam ngeen ni jigéen, njaboot gu tekki rek, jigéen ju tekki moo ko waajal. Grand homme yi war a taxawu penc mi, grande dame yi ci biir kër gi ñoo leen di waajal. Moo tax Seydina Isa ci yarinam, Oustaz Modou, dafa amoon benn centre de formation di fa dajale ay jigéen ñu mu tudde jaariyatullaahi, jéeye Yàlla. Xam nga lan la ci jublu woon? Mu waajal leen ci waajalin woo xam ni jigéen ñooñu danañu mat ci yiw, danañu mat ci sellate, danañu mat ci suturla ak sangewu, te Yàlla rek la ñuy wettala ko. Bu ñu génnee ci centre de formation boobu, dañuy génnale yiw googu ak yar boobu, nekk di ay soxna yoo xam ne soxna ñu leen ragal Yàlla, soxna ñu leen jikko. Kaña la ñu koy soxi? Bu leen Yàlla dénkee njaboot, ñu jël lañu leen soxoon ca centre ba, daldi ko nàmpatal seen njaboot. Al ummu madrasa, yaa ma ko gën a xam. Iza aadataha aadata shaban tayyibal aqra. Waaw, reen bu nàmpe ci men mu sell, meññanta ma cay jebbe sellete rek lay am. Meññanta bi nag mooy njaboot gi. Hal yurja li atfalin kummaalin izartadau suddiya naqisaat. Kon nag ndax danañu am yaakaar ci njaboot gu tekki bu ñu sàgganee jigéen ba mu rafle jikko, rafle pas-pas? Seydina Isa nag loola la bañoon. Jigéen joo xam ni dafay wallaare, Seydina Isa masul bëgg loolu. Moo tax jigéen ña mu yaroon, bu seen morom yi ngénte di xaxar, ñoom zikru la lañu koy wettale. Bu seen moroomu jigéen di sëy ñuy laabaan, zikru la lañu koy utale. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Yar boobu daf ci amoon rigueur, yar ay jigéen ñu set, ñu yiw, ñu suturlu. Moo tax loolu itam dafa di njàngale mu kawe, ndax dafa gisoon ni mënuñu waajal lu baaxal penc mi te waajaluñu jigéen ñi. Ndax dafa gëmoon ni xar kanam boo gis ci jigéenu tey, xaar ko ci njabootu ëllëg. Moo tax mu sonnoon ci yar aw jigéenam. Waaw, ci loolu itam ci amoon na daanaka déggoo gu mu déggoo woon ak tubaab yi. Xam nga ci personnalité am nay cité yoo xam ne ba ci jamono bi ñu toll école française sampu fa, waaye moom dafa teel a dégg jamono. 1935 la jëkk a wax ne nañu samp école française ci Cambérène. Ñun ko lu tax? Mu ne tubaab boo ko umpale mu jàppale noonu, te nag nit boo xamee làkkam rek mucc nga ci ayam. Man taallama lisaana qawmin faqad amina min azahum. Tel na gis loolu, nit boo déggee làkkam jeex na, mucc nga ci loram. Seydina Isa dafa teel a gis loolu. Sampa itam dispensaire ca Cambérène. Jàkk ji itam mu ne jigéen ñi am nañu fa place, xale yi am nañu fa place. Mawlana Haji Malick, benn taalibe mas na ñëw nekk laayeen ñi dey ñoom bu ñuy dem jàkk ji, jigéen ñi xale yi kenn du des ci kër gi. Booba lan la ci jublu woon? Ngir ñaawal laayeen yeeg yëjji leen. Góor gi ci màndom binni mu ne ñooñu dey bu ñu leen royoon lislaam day yëkkati ko rek, waaye du masa daan.
Allahu akbar.
Defe naa mas nga dégg lool.
Dégg naa loolu.
Seydina Isa nag moo tëraloon loolu. Jàkk ju mu mës a rëdd, rëdd na ca palaasu jigéen, rëdd na ca palaasu xale. Lan la yonent bi wax? La tamna'u ima allahi masajidallah fal yaxrujna xayra mutabarrijat. Mu ne jàkk yi, yonent bay wax de, mu ne na ngeen fa xàllal jigéen ñi palaas, waaye bu ñu laa dem jàkk ja nag na ngeen leen waaje ba bu ñu demee jàkk ja duñ fa wàllaare.
sallallahu alayhi Macha allah.
Waaw kañ ma ñëw, wallaay ma ñëw.
Macha Allah, ma ñëw, ma ñëw. Jërëjëf, jërëjëf. Gis nga yarin wow jàkku laayeen joo dem tey am na palaasu jigéen, am na palaasu xale. Sama benn goro, góor gi Taala Jaañ, yal na Yàlla yokk leeram. 75 dañoo defar jumaa yi Yoff, dal di ut palaasu jigéen. Mu ne ah, ndax seetlu ngeen li ngeen di def? Am na góoru Yàlla gu fi jaaroon de, xàllal jigéen palaas ci jàkk, àddina yëpp di ngat ka, waaye tey àddina nga ci roy. Kon nag Limaamu nangu leen ne yéey nañu fii ci àddina jëkk àllaxira.
La ilaha illallah, macha Allah.
Moo tax loolu itam ci personnalité boobu, amoon na benn exposition bu mu demoon Vincennes, waaye bi mu ñëwee dafa am ñetti njàngat yu mu ci jàng. Loola mu ngi amoon ci 1931, waaye bi mu ñëwee 32, 1932, mu dal di bind Blaise Diagne, mu ne ko daal dama bëgg doomu réew mi ñu intégré leen ci sécurité réew mi, ndax doo dem gendarmerie ba gis fa ku ñuul, doo dem police ba gis fa ku ñuul, doo dem service d'hygiène ba gis fa ku ñuul. Mu ne nag réew mi, njabootu réew mi ñoo ko war a sécuriser. Mu ne kon nag na ngeen jël doomu réew mi ñu assurer sécurité réew mi. Tubaab yi dal di ko nangul. Mu ne ñaareel bi itam, impôt yi na ngeen ko wàññi ndax dis na ci njabootu réew mi. Mu ne ñetteel bi, garte gi itam na ngeen yokk prix bi ndax baykat yi man ci am dara. Loola itam mu ne nañu wut ay yoon, ñi dëkke kaw bu ñu bëggee jokkaloog ñi nekk ci réew taax, su boobaa jokkoo gi yomb. Gis nga lettre boobu mu bindoon yépp, ñu dal di ko nangul loolu. Moo tax ku amoon personnalité la. Te gis nga 1914, li ñuy wax ay quarantaine ak yépp, def na ko ci 1914. Ndax Cambérène foofu la ne woon. Am benn épidémie, waaye bi épidémie bi amee, Seydina Issa ci vision mu dal di jël ay tente, ñi nga xamante ne dañoo am cas de contact mu ber leen, ñi nekk état de convalescence mu ber leen. Waaye bi ñu demee ba épidémie bi xaw wàññeeku, mu jël ci sañ-sañam dal di taal kër yi yépp ak bagage ya fa ne woon, mu exterminer dëkk boobu ci 1914, dal di yóbbu Cambérène ca tefes ga. Xam nga loolu lan la ñu ciy jàng? Ca la ko tubaab yi nawee nag, tudde ko sauveur de l'humanité, sauveur de l'humanité. Dal di ko jox benn légion d'honneur boo xam ni dañu ko tudde médaille des grandes épidémies, su lañ ko tappale, tudde ko sauveur de l'humanité. Kon loola dafay tontu li nga wax ni personnalité.
Macha Allah.
Ci deuxième guerre mondiale, gis nga aéroport bi ñi ñu toxal booba, sunu mbokki lébu yi dañoo amoon 800 hectares. Lébu yi ni aéroport international du fi sampu. Te Assane, defe naa ne xam nga bañkatu bañu lébu yi, Ngor, Okam, Yoff.
Kenn du ñëw.
Waaye moom ku amoon personnalité la.
Macha Allah.
Waaye mu nekkoon benn médiateur, tubaab yi jaar ci moom. Waaye ba mu waxtaanee mbokki léboom, ci la amee gain de cause, ba ci la aéroport boobu samp, aéroport Dakar international, grâce à Seydina Issa. Ndax lébu yi nanguloon nañu ko, waaye itam tubaab yi nanguloon nañu ko. Moo tax itam te dafa déggoon jamono, ndax 1911 dafa amoon ay taalibeem yu nekk Gosaas. Waaye ba mu bëggee yaatal extension ba ñu dëkkee, mu nekk benn site boo xam ne dafa amoon ay guy ak i xeer yoo xam ni rab yu bon yi ak jinne yu bon yi rek ñoo ko dëkk. Seydina Issa nag war a gor dëkk boobu, xam ne dëkkuwaay jinne yi la. Xam nga loolu risque bu rëy la. Waaye bi mu koy gor booba, am na benn gouverneur bu fi nekk bu tudd Blanquart. Xam nga mënoon na wax ne autorité laa rek, waaye dafa jaar ci moom jël autorisation. Buur Siin mi nga xamante ne moo fa dëkk, mu jël ndigal ci moom.
Ba dajale ñaari autorisation yooyu di soor a dem, dal di gor dëkk ba, dal di dàq jinne ak rab ya fa newoon. Waaye gis nga lan lañ ciy jànge rek mooy patriotisme ba mu amoon ak citoyenneté ba mu amoon. Dafa wax ne kilifa dafay ormal moroomu kilifaam, mooy yor wàllu spiritualité, waaye nag am na koo xam ne mooy yor wàllu esprit temporel. Kon gis nga ci déggam jamono demul rek gor, waaye dafa jàpp respecté hiérarchie bi, jël kilifa yi jox leen seen cër. Moo tax loolu itam guerre mondiale bi 39 45 ba mu jeexee, dafa amoon benn pénurie alimentaire, dunda jafe lool. Seydina Isa dal di joxe ndigal ne bu kenn jaay ñam, dal di sampa naarul xira ci këram. Xam ngeen naarul xira, mu sampa njël ci këram, bu waxtu lekk jote mu dal di yebal ay nit.
Mooy safaras berndeel.
Safaras berndeel ko na mu ngoog.
Arab yi dañ ko daan taal.
Ah.
Dañ ko daan taal ca kaw.
Ku seen rek ñëw.
Dal di ñëw pour xéewlu si.
Macha Allah.
Xam ni fee lekk nga fa. Moom la Seydina Isa daan taal.
Moom la taaloon këram nag.
Mooy naarul xiraa.
Mu ne bu kenn jaay lekk, di taal naarul xiraa ci këram, jël ay góor ñu koy séddale ci dëkk yi.
Allahu akbar.
Def na fi loolu, te loola def na ko 6 weer te kenn fekku ko ci. Moo tax Seydina Isa, say Oustaz Modou, ku yéeme la woon, ku yéeme la woon, ku déggoon jamono. Loolu moo tax itam dafa joxoon kilifa yi seen cër, kilifa yi itam delloo ko cër boobu. Gis nga Cambérène gi nga xamante ne moo ko lotissé, mbedd yi dafa yaatu woon, kër yi yaatu. Xam nga baddi, baddi mooy pot. Kër ak Cambérène gu amul pot amul. Lan la gisoon? Mu ne bu dee nii catastrophe naturelle am na, war na ñoom ay usines de secours. Kon samp na ay pot ci kër gi nag ngir pot, waaye ñi jàng secourisme xam nañu lan mooy usine de secours. Tey defe naa ne seen kër gi boo doon wàññi bari na usine de secours yi fi nekk de. Kon nag loolu la ci jublu woon, mu ne kër gu ne war na am usine de secours. Kon nga xam ne kooku visionnaire la woon, gis-gisam dafa sore yoon. Jamono ñu ngi soro toll ci loolu, te moom gisoon na ko bu yàgg. Yaatal kër yi nag, yaatal mbedd yi. Xaaru ci woon service d'hygiène de, dafa jëloon ay góor yu mu formé, weer wu ne ñu dugg ci kër yi xool li di wàllu propriété ak hygiène. Bu ñu ñëwee ci kër fekk fa désordre, wala ñu dem ci ndawu ëtt bi wala ndaw wanag bi fekk mu waak wala mu lënj, su boobaa ñu teg la ndaan. Kon li di wàllu propriété ak hygiène daf ci yoroon njabootam. Yarinam nag defe naa ni yar jigéen ñi itam ci liggéey. Am na marché booy dégg marché Kermel, jigéen ñi Cambérène rek ñoo fa daan dem di jaay ay fleurs, góor ñi di bay maraîchage. Moo tax loolu dafa des bu léegi, boo fa daan dugg rek zikaru Laayeen ngay jëkk a dégg, ndax dafa yoroon jigéen ñi ci liggéey, daan seen doole liggéey. Kon tey li ñu mën a wax ci yarinam, jeexit boobu benn tey dafa des. Waaw, jeexit boobu benn tey dafa des ci yaru Cambérène. Zikrullah, jigéen ñi am yar bu yiw. Boo ñëwee Cambérène daanaka zikar nga fay dégg. Jigéen ñi moom la ñuy togge, moom la ñuy fóote, moom la ñuy baarele seen cin, moom la ñuy wale seen jël, moom la ñuy tàgge seen ñam. Jigéen ñi, góor ñi, nan lañu ko woye? Déedéet, bëgguma boobu de, bëgguma boobu de.
Yow yaay ki xàlloon yoon wi ngir sàmm dénkam.
Bëgguma boobu de. Waaw, boobu laa bëgg a kay, ndeysaan. Yëkkati ko waay.
Yonen nga maam Limaamu Laay, yonen nga yaay muntazar Limaamu Laay, yonen nga.
Jigéen ñi ñoo ngi foote
ak di paase, ak di paase. La ilaha illallah. Laay laay la la, yonen nga maam Limaamu Laay, yonen nga. Yaay muntazar Limaamu Laay, yonen nga.
Limaamu Laay, jigéen ñi ñoo ngi foote
ak di paase, ak
Laay laay la la yoneen nga maam Limaamu Laay yoneen nga yaay muntazar Limaamu Laay yoneen nga.
Tabaarakallah. Kon nag Oustaz Modou, ñu delloo war la kàddu gi fa tabaarakallah.